Lu ak mu jëm fu mu jëm day torox nga raw ko ci ndam.
Ku bañ mu dem, ku nangu mu dem ndax. Ni ku bañ mu dem, ku nangu mu dem ndax. Sëriñ Saali woo ko wan fa mu jëm.
Ay ca mu ngi noonu, salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaye ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi te naan auzu billahi mina seytaani rajim, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di ziar képp koo xamante ne rek yaa ngi jàkkaarloo sa télé, sa télévision RDV, ah donc di patienté sunu émission bi nga xamante ne nii boo xoolee Sénégal wala diaspora bi moom la ñuy seetaan, moom la ñuy ziaree. Donc voilà, donc ñu ngi am contentement bu baax a baax a baax di ànd ak yéen. Waaye balaa boobu dañuy daal di duggal rek ci kër kilifa diine yëpp, te daal di leen di ziar rek, ah di ziar suñu mbokku laayeen yi fële ca Yoff Jàmmalaay. Donc ziar ñëpp, ziar bi di ko teg ci loxo ki nga xamante ne baal fa kàll mooy porte parole bi, ah jox ko mu jox ko kilifa gi rek, su ko defee ñu wisaare ko rek jox ko taalib mbokku taalibe yi. Waaye itam di ziar ñi nga xamante ne nii également ñoom ñooy waa kër Thierno Nourou Tall, donc ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye itam di ziar waa Tiwaawan, ah di ziar waa Tiwaawan bu baax a baax a baax, ziar kilifa général bi, di ziar aussi tamit taalibe yi, taalibe cheikh yëpp ñu ngi leen di ziar. Waaye itam di ziar waa Thiès, waa ñi nga xamante ñoo nekk fële ca Medina Fall, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye tamit dañuy daal di dugg Touba rek ziar tamit ki nga xamante mooy xalif général des Mourides, moom sëñ Muntaxa. Ay te ziar ki nga xamante ni également moom mooy porte parole bi, ziar mbokku taalibe yi nga xamante ni également ñoo nekk foofu ca Touba. Waaye tamit du ma fàtte Canaba, Canaba yi tamit, ndax am na solo tamit ñu fàttaliku leen, muy dëkk charia, dëkk l'islam. Donc ñu ngi ziar képp koo xamante ne rek yaa ngi foofu ci Canaba, waaye tamit ngay Canaba Canaba, ñu ngi lay ziar bu baax. Waaye tamit du ma fàtte dem fële tamit également ca Kaolack ndangaan, ziar kilifa gi nga xamante ne moom moo fa nekk di porte parole bi. Waaye itam di ziar tamit xalif général bi, di ziar képp koo xam ne rek yaa ngi yeewoo foofu ca Kaolack. Mi ngi noonu. Waaye tamit du ma fàtte ñi nga xamante ne également ñoom ñoo nekk ci comité chrétien bi tamit, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag nee naa leen du yomb, ah su ko defee rek ngeen woote seen numéro boobu ngeen di gis muy 88 628 15 14, nga laaj ma loo xamante ne bëgg nga ko rek, muy clip boo bëgg rek ma ziaree la ko, ndax newoon naa leen télé RDV moom mooy ndey ji seex, mooy dëkkee njaaxaanaay, moo suuxat seen dund, yokk leen kiiraay. Waaye nag duñu tay mukk di dab seen i bànneex, ndax Yàlla moo ñu sédd ay ngëneel ci li ko soob. Ay ca mu ngi noonu ci bànneex ci zaahir, ñun rek ñoo mën di wëgg dëgg saa su ne. Mu ngi noonu. Balaa boobu dañuy dem seeti benn clip, ñu dem cant rek, ah dem fële nga xamante ne moom mooy Medina Fall fee ci Thiès, ah ñu daal di ziar ki nga xamante ne également moom mooy Jules Diack. Ah Jules Diack, maa ngi lay ziar bu baax, xam naa ne yaa ngi may seetaan. Waaye ñu dem rek seetaan benn cant, ñëwaat ci plateau bi, su ko defee rek ñu taal di yëngal. Mu ngi noonu, ñu dem. Ay ca ñu ngi noonu, soxna Nogay, indil ma soxna Nogay bi rek, ñu daal di koy ziar. Waaw, mu ngi noonu, waaw.
Masaalikul Jinaan juma juma jafeñ Ndakaaru. Saasa gën di saas borom Tuuba doy na saas. Ànd ak borom Tuuba lii de doy na saas. Saasa gën di saas borom Tuuba doy na saas. Barab bu mag bu tol nii sëriñ bi denc ko fii. Saasa gën di saas borom Tuuba doy na saas. Murid yi
Ci Bamba lu ko bambal Mam Seera Fall Lamp Babul Muridiina, kon Sëriñ Bamba ku ko feeñal Cheikh Ibra Fall Lamp.
Naaru soxna lay kan liggéey bi rëy na lool. Moodu Mustafa liggéey bi rëy na lool. Sëñ Seex Jëmb gërëm na la, liggéey bi rëy na lool. Moodu Mustafa liggéey bi rëy na lool. Yaay borom Amerika liggéey bi rëy na lool. Mal Faal Sayar Njaay laay tuubal na nasaraan bi liggéey bi rëy na lool. Moodu Mustafa liggéey bi rëy na lool. Sëñ Mbàkke Faal yaa di borom baax laay danga gore. Moodu Mustafa liggéey bi rëy na lool. Baay Ibra Faal Baay Faatu Faal liggéey bi rëy na lool. Moodu Mustafa liggéey bi rëy na lool. Say Faal bi lay danga baax liggéey bi rëy na lool. Moodu Mustafa liggéey bi rëy na lool. May sa bige Kumba Faal samay ki daawoo. Moodu Mustafa liggéey bi rëy na lool. Faal Yàlla gërëm na la Faal yonen gërëm na la. Moodu Mustafa.
Ayca mu ngi noonu, ayca nee naa leen, ayca bégg nañ bu baax a baax a baax ci soxna Ngone moomu, ah borom Thiès. Donc voilà, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar képp koo xam ne rek yaa ngi biir Thiès, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaye nee naa leen bu leen fàtte ne rek ñu ngi ci weeru koor bi nga xamante ne nii weeru yërmande la, muy weer boo xamante ne nii weeru jaamu Yàlla la, weer boo xamante ne nii weeru bonus la. Ah donc suñu nee weeru bonus la rek, jàpp leen ne lépp loolu ne si jaamu Yàlla rek, jàppal ne am nga ci bonus boo xamante war fa kàll. Du ma ne sax 100%, du ma ne 200%, 1000% la. Ndax nee naa leen weer bi loo ci ñaan rek, loo ci jaamu suñu borom rek, Yàlla may la ko. Waaye tamit maa ngi ciy ziare sama xarit boobu noonu, sama jumeau boobu, sama doomu ndey Cheikh Touré. Cheikh Touré, maa ngi lay ziar bu baax a baax, ah di ziar képp koo xamante ne rek nee naa la yaa ngi biir Yëmbal, ah moom ñoom Cheikh Fall Mbaye, ñoom Assane. Donc voilà, di ziar nag sama waajooju nga xamante ne war fa kàlla, ah Mouhamed Lamine Seck, borom port autonome de Dakar. Donc voilà, maa ngi lay ziar. Waaye tamit di ziar bu waa Yëmbal gi yëpp, mu ngi noonu. Waaye nag su ko defee ngeen woote rek, ligne baa ngi noonu, ah 88 ngeen di def, ngeen def 628 15 14, nga dugg rek laaj li nga bëgg rek, ma daal di la koy jox. Mu ngi noonu, dëgg neexul. Waaye balaa boobu dañuy dem seet léegi léegi sunu père Youssou, ah mu bàkk lu am solo ci Serigne Fallou. Ayca mu ngi noonu, ñu dem daal di koy seeti, ñëwaat ci plateau bi. Dëgg neexul, bëgg rek ngeen bëgg di si ziar nag képp koo xam ne taalibu Serigne Fallou la. Dëggeen caw. Mel ni daw na, waaye bu ñëwaatee rek ma daal di koy jël. Mu ngi noonu, dëgg neexul, ndax nee naa leen ziar seen ziar la, ah ziar mu ngi noonu, ndax nee naa leen zappé leen ko rek, jàpp leen fi nga xamante ne moom mooy RDV, lépp ngeen di am. Waaye tamit ñi nga xam ne également ñu ngi ci Facebook bi du ñu seetaan en direct, en live, ay ci mu ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen béggee, ndax naa leen bàyyi leen seen commentaire rek, su ko defee ñu daal di leen di jàllale. Mu ngi noonu. Waaye tamit 88 la 628 15 14, kan mooy njëkk a dugg rek, ñaan ma li nga bëgg, ma daal di la koy jox. Mu ngi noonu. Waaye tamit Mia Badji borom Malika, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la dédicacé bu baax a baax sama xarit boobu nga xamante war fa kàlla daf maa yeb. Waaye tamit di si ziare ki nga xamante ne également mooy sama laayeen boobu noonu, sama lébu boobu noonu, Nabu Laay, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Balaa boobu dañuy dem seetaan ki nga xamante ni également moom mooy Titi, ah ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Sadbu Samb, mu way lu am solo tam ci yeneen bi. Ñu dem seeti ko ñëwaat. Aïcha, waaw, dafa mel ni am na ku ne ci ligne bi, mais dafa mel ni daw na de. Waaw, ligne bay saturé, ñëpp bëgg a ziar, ñëpp bëgg a ziar. Ah ku ci dugg rek boo ñëwee ma daal di lay jël nga ziar ma. Mu ngi noonu, ndax aduna lépp teraanga la ak tuuti jafe-jafe, aduna amul benn jafe-jafe. Aïcha, mu ngi noonu, boo doon duggee rek daal di may ziar, ma jox leen ko. Mu ngi noonu, am na ku ne ci ligne bi, dafa mel ni. Salaamaaleykum. Ah Daw na, daw na, daw na, daw na. Bu ko defee rek ñu dem seeti ki nga xamante ne tubaar fa kàlla moom mooy Titi, ànd ak ki nga xamante ne mooy Sadbu Samb. Waaye nag way bi daf may daaneel, way bi dafay am nu muy dugg sama biir xol bi di ko def. Ay ci ñu dem.
Man jéem naa, jéem naa, munuma nelaw ndax sama xol bee si Rasulillah. Man jéem naa, jéem naa, munuma nelaw ndax sama xel bee si Rasulillah.
Ayca, salaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui.
Allo, oui.
Ah, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Naka yi tey, mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm kay.
Ah, ziar naa la bu baax. Waaye wàññil ma kooku, wàññil ma télé bi rek tuuti.
Wàññi télé bi. Li ngay animé neex na trop.
Ah, merci beaucoup, merci beaucoup.
Waaw, dama bëgg nga may ma wayu Aboubacry Samb bi ma woyee Serigne Babacar.
Aboubacry Samb bi mu woyee Serigne Babacar. Waaw, incha Allah dinaa la ko may. Balaa boobu fàttali ma tur bi.
Aïda Gueye laa tudd.
Aïda Gueye, fan nga may woowee?
Thiès.
Thiès.
Waaw.
Ay ca mu ngi noonu, Aïda Gueye, dinaa la ko may léegi léegi, waaye nga ziyaaral ma képp koo xam ne rek yaa ngi yeewoo biir Thiès, dëgg nga?
Waaw, d'accord, dinaa ko xaar.
Ay ca kontaan naa bu baax a baax, Aïda Gueye.
Ok, maa la gën a kontaan.
Ok, jërëjëf.
Ok, merci.
Ay ca mu ngi noonu, waaw, ziar nañ la bu baax a baax, Aïda Gueye borom Thiès. Ay ca ñu delluwaat ci Titi, ñëwaat, mu ngi noonu, daf may dundal. Bakkal bakkal.
Ci laay jóg woy la woy. Man jéem naa, jéem naa, munuma nelaw ndax sama xol bee ni si Rasulillah. Man jéem naa, jéem naa, munuma nelaw ndax sama xel mee ne ci Rasulillah. Way naa fi ku nit, jéem naa fi ku nit, ci laay jóg woy la woy lee. Way naa fi ku nit, jéem naa fi ku nit, yaa Rasulillah, yaa ma leen gënal. Dunde musuñoo gis nabi, musuñoo gis nabi, waaye suñu ruuy ci moom la dëgmal, moo tax lépp lu muy woote dañu ciy taataan. Giru giir ñaange, giru giir ñaange, yaa Rasulallah, yaa leen, yaa leen, yaa.
Ndey Faatu fi ma woo fii laa sawar, xayrul anbiya yaa jara wayal. Ndey Faatu fi ma woo fii laa sawar, may Fatima xayrul anbiya. Dëkk bee ku nekk naan maa gën a ragal gaynde.
Ayca, salaamaaleykum.
Dëkk bi gaynde gi dañu leen.
Asalaamaaleykum. Aji daf mel ni dem na de.
Dëkk ba ca des ñu ne leen gaynde gi ñëw na ba dem. Ñu dee ñooñu mooy ñun ñoo gën a bëgg yaa Rasulillah yi gisuñu ko. Wow wow wow, xayrul anbiya.
Ku la xam lu muy xam yi keneen ci ku la taamu lu muy taamu Lu neen yow ku la xam waaw lu muy xam yi keneen ci ku la taamu
leneen. lu muy taamu leneen.
Nabi yaa leen gën, Seydina Muhammad. Léeg-léeg nit dina xeebu lool ci jëmmam wala mu oyof lool, billaay walaay, fekk mën na laa génne ci lëndëm.
Aïcha mu ngi noonu, Aïcha mu ngi noonu, Aïcha mu ngi noonu. Aïcha, nee naa leen mbégte rek, mbégte rek ah ak lay seen émission ziar, ndax nee naa leen émission la boo xamante ni tubaar fakàlla ñëpp a ngi koy seetaan, ñëpp a ngi toog seen salle, ñëpp a ngi yor seen téléphone di ko seetaan. Aïcha, dafa mel ne am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum. Oui.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar.
Salaam, allo.
Allo, oui, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Naka yi tey?
Sant suñu borom.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi nii, sant Yàlla bu baax.
Aïcha mu ngi noonu, Yàlla ziar yàgg. Fan nga may woowee?
Parcelles unité 3.
Parcelle unité 3.
Waaw.
Na ngeen def ak waa parcelle ak koor gi?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Mbaa yéen ngi may enjoy bu baax?
Damay laajte bu baax. Yow amul moo fi def.
Ah.
Waaw.
Aïcha, wàññil ma télé bi tuuti rek, dafa mel ni télé bi ngay déglu, bàyyi téléphone bi.
Waaw, wàññi naa ko.
Ah Aïcha mu ngi noonu, wax ma sa soxla gaaw, wax ma sa soxla, wax ma lan nga bëgg ma ziyaaree la ko.
Fii góor bi taalibe Cheikh bi laa bëggoon rek.
Kan la? Aboubacry Samb.
Taalibe Cheikh.
Waaw, Aboubacry Samb taalibe Seex la de, wala Samb nga bëgg wala Pape Malick Mbaye? Bàyyi ma jox la Pape Malick Mbaye bi.
Waaw tamit, waaw, baax na tey di ko may sama yaay.
Aïcha mu ngi noonu. Ziyaara ba mu neex.
Waaw, di ko may sama yaay yaa Fatima Seye bëgg seen Sall.
Aha.
Di ko may ñëpp daal, ñëpp ñuy bëgg taalibe Cheikh, maa ngi la koy ñëpp.
Aïcha. Aïcha, kontaan nañ bu baax. Aïcha nee na mes mu ngi noonu, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Aïcha nee na taalibe Seex la, waaye képp koo xam ne taalibe Seex mu ngi lay dédicacé. Aïcha mu ngi noonu, su ko defee rek ñu dem seeti Moustapha Rasoul ñëwaat ñu bàkk ko, mu ngi noonu.
Mamadou Abdoulaye Thiam sama waay mooy waayu yónneen tey, way na 570 poème jëmale ci yónneen bee. Mamadou Abdoulaye Thiam sama waay mooy soppe yónneen bee, way na 570 poème jëmale ci yónneen bee. Mamadou Abdoulaye Thiam sama waay mooy soppe yónneen bee, way na 570 poème jëmale ci yónneen bee. Mamadou Abdoulaye Thiam sama waay mooy soppe yónneen bee, way na 570 poème jëmale ci yónneen bee. Soo bëggee xam juddum nga jàngal poème la naissance. Bayu Moustapha, Bayu Taha, mooy soppe yónneen bee. Bayu Shafi, Bayu Noura, mooy soppe yónneen bee. Bayu Kinza, Bayu Nasir lay wayal. Bayu Rachid, Bayu Bushra, mooy soppe yónneen bee. Bayu Shakur, Bayu Hakim lay wayal. Dundam yëpp jox na ko Moustapha, mooy soppe yónneen bee. Mamadou Abdoulaye Thiam sama waay mooy soppe yónneen bee. Way na 570 poème jëmale ci yónneen bee.
Waa Sénégal dégg leen, maa ngi way Seydina Muhammad. Déggal Mamadou Abdoulaye Thiam, président fondation Kër Rasoul, ma ngay jóobe juddu Seydina Muhammad. Yawmul ladhi yaa al-fajru liyahkuma bayna al-layli wan-nahar li tarxibi afdalil bashari tarxiban jaydan. Mamadou Abdoulaye Thiam ne keroog ba Seydina Muhammad juddoo, xuruju rasulullah bi batni ummiha xurujan yasiran biduni ta'bin wala mashaatin wala dayxin aw man nara bi biduni ta'bin min sayyidatina Aminatu Wahb. Keroog ba mu juddoo, innama xaraja rasulallah rafa'a sababatu.
Déglu ma way laa ci yónnent bi. Mamadou Abdoulaye Thiam jël na dundam def ko ci yónnent bi. Ay sama déglu ma way laa ci yónnent bi. Mamadou Abdoulaye Thiam jël na dundam def ko ci yónnent bi. Taalibi Sëriñ Bamba mooy soppey Mamadou Malick Sy ak bëgg Seydi Barhama Cheikh Saad Bouh ca Gànnaar. Ay sama déglu ma way laa ci yónnent bi. Mamadou Abdoulaye Thiam jël na dundam def ko ci yónnent bi. Taalibi Sëriñ Bamba mooy soppey Mamadou Malick Sy ak bëgg Seydi Barhama Ñas Cheikh Saad Bouh ca Gànnaar.
Ay ca bëgg noonu, nee naa leen loo way way te wooy yeneen way ba neexul, ndax way ba du way ba day niil sax la ñuy wax. Mu ngi noonu ba tax mu naan la bàkk na ci ku ris, bàkk na ci koo xamante ne nii moom moo tax ñu sàkku ñu ko koy Seyduna Muhammad. Waaye bu ñëwee Seyduna Muhammad rek dañuy naan sallallahu alayhi wa sallam. Donc mu ngi noonu. Waaye tamit balaa boobu ñu daal di jàllale ki nga xamante ne moom mooy Aïda Gueye foofu sa Thiès. Waaye dama koy jox ziar bi mu joxal ma ko kooku nga xamante ne tubaar fakàlla mooy maam Umu Saw Sarr. Umu Saw Sarr maa ngi lay dédicacé bu baax a baax a baax. Waaye tamit maam Suuna Sarr de la part de maam Diarra, donc yaay Mohamed, ñu ngi leen di ziar bu baax. Waaye tamit di ziar waa Parcelle. Mu ngi noonu, dama koy daal di jox rek sama waajooju nga xamante ne moom mooy Babacar Fall, Khalifa Fall, maa ngi lay ziar, doomu nday Pape Ndari Aydara, mu ngi noonu, doomu nday papa. Waaw, maa ngi la koy jox léegi léegi. Ayca, mu ngi noonu, ñu daam seeti Aboubacry Samb, ñu sant nag Serigne Babacar, ma may ko nag képp koo xam ne Tijaan nga. Mu ngi noonu, ñu bàkk ko tey dem ñëwaat ci plateau bi.
Góor gi ci photo bi.
Kenn du moom, kenn du moom.
Kéemaan la. Sëriñ Babacar Sy Maalik seen maam la.
Allo, allo.
Maam Maodo nekkuma woo ci photo ma wuyu la, lii leer na. Sama trondo sopp na Cheikhana Tijaana. Ay maam cofeel jafe na ca bindam yaa. طلعت لنا شمس الهدى كشف الدجى لمن اهتدى أعني الأمام الموعدى مرمى وخا بلغ المدى رفعت له أعلى شرقا مغربا لما بدا لمن اغتمي dafa maanu lool ak taaru lool teg ci mën a sañse lool.
Aïcha, dafa mel ne am na ku ne ci ligne bi. Aïcha, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar.
Diallo Jéeri.
Waaw, kooku daa mel ni Khady Sall la de, taalibe Serigne Saliou.
Xale bu Serigne Saliou, waa dëgg neexul.
Aïcha, bëgg naa la de.
Yow nangu naa la de.
Ah, raw naa la.
Mbaa yëg nga ne li nga def rafet na, dafa rafet.
Bàyyi li ngay wax, bàyyi li ngay wax.
Serigne Saliou.
Ah.
Xam nga damaa bëgg lu rafet, yaa ngi gaañ.
Barke Serigne Saliou.
Ah yow loolu
Eh, may naa la sanc bi de, borom Lamsar.
Mais lii moom bëgg naa ci de.
Ay ca, mu ngi noonu, maa la gën a kontaan.
Yaa ma gën a xam. Waaw, oui, ma maa ngi bëgg ñëpp. Démb sama njóg affaire Serigne Saliou bi joxoo ma ko de.
Ah waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, gars yi ñu ngi lay dégg. Dinaa la jox léegi.
Mu ngay dégg taalibe Serigne Saliou di ko may sama doom day fëgg borom États-Unis.
Kookal la?
Fëgg la borom États-Unis, taalibe Serigne Saliou boobu.
Ah.
Waaw, maa ngi ko koy may baax, di ko may mbay seen sama doom borom Thiès.
Aha.
Xarima Sali waa Kër Baay Karim, bàyyiwuma kenn.
Dëggal loolu.
Modou Mbacke sama góor.
Ah, Modou Mbacke sama doom la, kooku sama doom la.
Waaw, ñoom ci ni saa abi Thiam te foofu laa génn tey, gaal gi daal laa génn.
Ah waa, gaal gi daal nga génn tey.
Waaw, waa gaal gi di leen may lépp.
Ay ca Dinaa ko jox ñëpp incha allah, Xadimu Serigne Saliou.
bàyyiwuma kenn. Waaw, ñoogu affaire bi jox ma ko dégg nga.
Njoogu Afia, gars yi ñu ngi lay dégg, Njoogu Afia bu Serigne Saliou.
Waaye bëgg naa de.
Ay ca, mu ngi noonu, dinaa la ko jox léegi, maa la gën a kontaan.
Ok, neex na, nekk ci jàmm.
Ay ca, mu ngi noonu, Xadimu Serigne Saliou, maa ngi lay béggee bu baax, maa ngi lay ziar. Xadi Serigne Saliou, maa ngi lay ziar, sunu xarit la boo xamante ne tout le temps mu woote. Ay ca, ñu dem seeti sëñ Aboubacry Samb bi, ah ci Serigne Babacar, daal di ñëwaat ci plateau bi ndax faaw ñu yeggale ko.
Sëriñ Babacar defal na ma fu ma romb ñu may joxoñ di ma tàllal loxo, j'aime Sëriñ Babacar lana Shamsul Huda Usifa duja liman iqtada. Ni ma mel ba ñëpp naan man la, xalifa ko def du ci man, lépp yow la kon xalifa, j'aime Sëriñ Babacar lana Shamsul Huda Usifa duja liman iqtada. Taalu nga ji mooy tibukaay, dégg ko tibal ma ca daay, taalu nga ji boy na fa bay, j'aime Sëriñ Babacar lana Shamsul Huda Usifa duja liman iqtada. Fas gi mbay si yor si loxoom, xayru xalqi laaya ko moom, jox ko mbay mu séere ci moom, j'aime Sëriñ Babacar lana Shamsul Huda Usifa duja liman iqtada. Faju aajo gaaw na fa mbay, laaku gaaw na fa mbay, laaku gaaya daal di ke mbay, j'aime Sëriñ Babacar lana Shamsul Huda Usifa duja liman iqtada. Ma bëggoon a mel ni ki mbay, ba ma xam ku mel ni ki mbay, waaju mel ni mbay du fi am, j'aime Sëriñ Babacar lana Shamsul Huda.
Ay ca, mu ngi noonu, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Fii day neex, nee naa leen lépp lépp fii lay xewee, fii lay xewee. Ay ci jaajëfal nañ leen bu baax a baax, di ci jagleel képp koo xam ne rek yaa ngi bëggee kooku nga xamante ne mooy Serigne Babacar, ndax ne woon naa leen moom moo ne woon bu du woon ak sama baay ba bu ma nee ci photo, soo ma nee Serigne Babacar rek ma la naam, kenn du Serigne Babacar. Mu ngi noonu. Waaye clip bu am solo boobu Aboubacry Samb ànd seeg ay Baye Fall, boo xoolee nga xam ne benn Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Mu ngi noonu. Waaye tamit ñuy fàttali rek li nga xamante ne tubaar fakàlla moom mooy kilifa yi li ñu digal ci barrières yi nga xamante ne tubaar fakàlla nañ leen koy jéem a respecté rek.
Su ko defee Covid 19 bi jógee fi, ndax sonn nañu. Sénégal ñëpp sonn nañu, adduna ñëpp sonn nañu. Ah, boo leen xoolee borom kër yi ñu ngi jëm di wuti dépense, lu ne ñu ngi ciy dugg. Boo xoolee ci tali bi, boo balaa ngay am oto sonn. Donc voilà, affaire yi métti na, mais bu ñu respecté affaire yi rek, gëm naa ne suñu borom dinañu dimbali ci feebar bi nga xamante ne moom mooy coronavirus. Waaye tamit nañ leen takk max yi, am na solo. Waaye tamit di laal gel yi, incha Allah buñ ko defee rek, Yàlla xam naa ne dinañu dimbali ci li nga xamante ne mooy Covid 19 bi. Ah, am na solo. Waaye tamit dañuy dem seeti ki nga xamante ne nii moom mooy Njoogu Afia, mu sant Serigne Saliou. Waaye dama koy jagleel sama jigéen boobu jógee fii léegi léegi, Xadimu Serigne Saliou. Chaque jour mu woote. Waaye tamit nee na da koy may ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk waa Kër Karim, groupe WhatsApp Kër Karim. Waaye itam ziare ko ñoom Mourou Mbacke, waa gaal gi, Mbay Sène Pinisao, ah donc Khady Masali. Donc bàyyiwuñu kenn, képp ko xam ne yaa ngi ci gaal gi rek may nañ la ko. Mu ngi noonu, ñu dem seeti Njóogu Afia.
Aduna naxum neen barke Maam Saliou jooy naa yaa wari neen barke Maam Saliou Bay Jirim yee ngi jooyo Maam Saliou jooy naa miskin yee ngi jooy Serigne Saliou ndongo daara yaa ngi jooyo Maam Saliou jooy naa moom la nu xam, moom la nu min Sëñ Saliou Yow la nu xam, yow la nu min Sëñ Saliou Tàggoon yaa ngi jooy Maam Saliou jooy naa sangub Cheikh Béthio Thioune Maam Saliou Cantaakon yaa ngi jooy Maam Saliou jooy na sangub Cheikh Béthio Thioune Maam Saliou Sangub Cheikh Béthio Thioune Maam Saliou Bul fàtte Yàlla, del jaamu Yàlla, te xam ne Yàlla léegi mu jël la. Mani fonkol julli, fonk koor, asaka ak mburum góor, ajil Màkka soo ko mënee, defal ko Yàlla. Ba mel ak weetaayam te dee am na wextan ci guddi gu njëkk ci biir bàmmeel. Yërëm ñu Yàlla. Sa yaram set loolu, sëru lëndëm lool, rusal ki lay xool, rusal ko Yàlla. Ku jaamul Yàlla, jàmbu Yàlla gërëm moo koy ram. Gëm naa ni Serigne Saliou mooy waayu Yàlla. Loxo ca kaw neel Serigne Saliou mooy waayu Yàlla. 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 28 décembre Saliou ci gi aljuma ñi jooyo alaxo Tuuba defi mbooloo ñi jooy borom yërmande doomi Bamba jeena muri Serigne Saliou mooy Yàlla.
Ayca, mu ngi noonu, Serigne Saliou mooy waayu Yàlla, mooy borom njurul, borom jamono, ah borom njàppandal, borom xabaan. Ne woon naa leen Serigne Saliou moo tax ñu xam Serigne Touba moom Xaadim Rasul. Mu ngi noonu, kookoo xewul ci jamono. Ayca, mu ngi noonu. Donc voilà, ñu ko doon jagleel nag kooku, képp koo xam ne rek taalibi Serigne Saliou la, ñu ngi la koy daal di jox. Waaye itam Assane As ji, maa ngi lay ziar bu baax, sama xarit boobu noonu, ah sama musicien boobu, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Moussa Diouf depuis Brésil, donc maa ngi lay ziar yow it, ah maa ngi lay gis bu baax, maa ngi lay séen. Ay ca, mu ngi noonu. Waaye tamit di ko may sama grand frère, sama xarit, koo koy Pape Ndari Aydara, sama shérif boobu nga xamante ne tubaar fakàlla daf ma bëgg ba mu jeex. Nee na ma maa ngi sa ginnaaw, lépp loo bëgg rek subaak ngoon rek wax ma ko, muy homme de social. Donc maa ngi la koy ziare bu baax, di ci ziar nag sama xarit boobu Pape Sané. Pape Sané, maa ngi lay ziar, conseil yi ngi ñëw. Marème Sarr, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne rek yaa ngi yëmbal, maa ngi lay ziar. Dañuy dem nag seeti ki nga xamante ni tubaar fakàlla moom mooy Pape Malick Mbaye, ñu ziare ko ñi nga xamante ne nii ay fansam lañ. Ñu dem te ñëw, ndax nee naa leen tey du yomb. Ziar rek, ziar, ziar. Ndeysaan.
هذا رسول لله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان. هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان، متبسما فرحا بسف ملائك بسطوا إليك أكفهم بتفاني، يتلقنون صلاتك العظمى التي ما بعد للجنس من قربان، والحور من بين النوافذ في الحمام متفرجات فيك كالولدان، وعليك برد حد كساك محمد في الموقفين به وفي الإعلان، وبوجهك الصافي بوصف باير منغا كالا أم الكتاب بقته النوراني. يا سيدي يا سيدي يا سيدي، من لي بمثلك متعة الأجفان. يا سيدي يا سيدي يا سيدي، من لي بمثلك للفؤاد العاني. يا سيدي يا سيدي يا سيدي، جازاك ربك أم بني الأوتان. ثم الصلاة على النبي وآله من ربي في ربي الحنان. ما حال أحمد التجاني منشدا فإليك يا ابن محمد ناداني. ما حال أحمد التجاني منشدا فإليك يا ابن محمد ناداني. Man Pape Malick Mbaye Thiat, El Hadj Mbaye Donde Mbaye, maa ngi suivre Natija TV. Képp ko bëgg a xool samay image.
Ayca mu ngi noonu, kooko nekkoon Pape Malick Mbaye, ñu koy ziar bu baax a baax a baax. Altidiane, ñu ngi lay ziar bu baax. Waaye tamit nee naa leen maa ngi koy jox ki nga xamante ne mooy Moussa Sarr, Moussa Sarr Chérif Binou, maa ngi lay ziar bu baax ca kër Macha ca benn brak. Waaye tamit Alsane Sy DC, mon frère, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Ayca Geta Gueye, ziar naa la bu baax a baax également. Waaye jàpp leen ne lu neex du doy, ndax li ñu cëre leen ci woon waxtu doy na. Waaye tamit du ma def lu dul joxe sama waajooju nga xamante ne ni moom mooy Pape Moussa Fall fële aussi également ci Jaxaay. Ah donc voilà, ñu ngi lay ziar bu baax, sama coiffeur boobu nga xam ne tubarfakàlla moom mooy defal yu baax yi, xam nga. Donc voilà, Adama Diédhiou, sama styliste bi, mu ngi noonu. Ayca mu ngi noonu, gis nga lu mu defati. Ah mu ngi noonu bibi, gis nga lu mu defati, li Adama Diédhiou defati. À chaque fois rek mu may génn foo xam ne tubarfakàlla dafay nice. Mu ngi noonu. Ay ca numéro mu ngi noonu, nga def 77 600 662, 62, nga def 62 également, après nga def tubarfakàlla 91. Mu ngi noonu, 77 666 62 91, mu ngi noonu si suuf. Ngeen ko xoolee di ngeen ko kii, di ngeen ko gis. Waaye tamit di jël jaajëfal sama waajooju, ah Masamba Mbaye. Donc voilà, mu ngi noonu, sama waa sëriñ boobu Masamba Mbaye, ah sama Masamba Mbaye Tawféex, borom leket gi, maa ngi lay ziar, te ziar sama waay, sama yaay jooju Nday, maa ngi leen di béggee. Képp koo xam ne rek nekk nga biir Yëmbal, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Waaye tamit li ñu leen waxoon rek, ah donc bu subaa rek ñu delluwaat ñu ziaraat ñëpp. Tey nag ñu bëgg bu bëri, bëggoon nañu dugg mais mënuñoo dugg ndax liñ bee xaw a saturé. Waaye jàpp leen bu subaa rek ngeen jéem a duggaat rek, su ko defee ma may leen seen dédicace. Mu ngi noonu. Ay ca mu ngi noonu, coowul ci nag du matt mi du ndox mi, waaye ki xam bi woon matt yi la. Neexul ba neexul, waaye coow li fii la ci RDV. Maa ngi ziar sama waajooju Bibi Jean Zipe Sow, gaa yi nekk rési yëpp, maa ngi leen di ziar. Xaali sama caméraman, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ay ca mu ngi noonu, kon ñu def noonu rek ba demee incha allah. Dëgg neexul, ñu dem tey.
Yonent yaa fi gën ci yonent yaa fi mën, sunu
La kenn nangu yónneen daf daan baale jéeri jéeri woy naa la. Ni doomi Abdallah ñun dañoo ko gëm ngir yërmandeem yonent yaa fi gën bilaay. Ni bàyyi Roxaya ñun dañoo ko gëm ngir yërmandeem yonent yaa fi gën bilaay. Muhammadu Rasulullah ku ko mës a ñaan mu may la, ku ko mës a tooñ mu baal la ngir mbaax te nu jéem a roy ci yonent bee. Muhammadu Rasulullah ku ko mës a ñaan mu may la, ku ko mës a tooñ mu baal la ngir mbaax te nu jéem a roy ci yonent bee. Yonent ba dawul dafa dawloo jirim ba baay tel naa feeñ tel naa réer gën ba dem na. Yonent ba dawul dafa dawloo jirim ba baay tel naa feeñ tel naa
ذاك الخيار خيار خيار خام الحمام. ذاك الخيار خيار خيار خام الإمام. ذاك الخيار خيار خيار خام الحمام. ذاك الخيار خيار خيار خام الإمام. واو بسم الإله اقتزامي في البسط والاختتام. ذاك الخيار خيار خيار خام الإمام. الحمد لله ذي الماء والخدا واللدام. ذاك الخيار خيار خيار خام الإمام. واو ثم صلاة يخافي حصر ما دنا بالسلام. ذاك الخيار خيار خيار خام الإمام. واو على الخبيب وعلى الخبيب خير نبي الحتام. ذاك الخيار خيار خيار خام الإمام. ويل وخير من أرسل له رحمة للأنام. ذاك الخيار خيار خيار خام الإمام. ومبصرا ونذيرا ومبصرا ونذيرا وداعيا للسلام. ذاك الخيار خيار خيار خام الإمام. وخديا وسراج منيرا أسنى وسامي. ذاك الخيار خيار خيار خام الإمام. ودين عبد على دين كله الدوام. ذاك الخيار خيار خيار خام الإمام. من دانا لخير دنا، من دانا لخير دنا لديه يوم الخصام. ذاك الخيار خيار خيار خام الإمام. ومنزل الخير ذكري عليه للاحتسام. ذاك الخيار خيار خيار خام الإمام. وآياته بينات هو جميع الخوام. ذاك الخيار خيار خيار خام الإمام. وأمرا وناحيا وانا قضى وحيدا للعالم. ذاك الخيار خيار خيار خام الإمام. فهو كتاب وقبلي متين دون انفصام. ذاك الخيار خيار خيار خام الإمام. به أتانا سنورا بمعجزات الخصام. ذاك الخيار خيار خيار خام الإمام. ذاك المقفى المخيل، ذاك المقفى المخيل، ذاك المقفى المخيل. رسول رب العالمين إفطاره له وقتص، إفطاره له وقتص، إفطاره له وقتص. سخو بالفضل جسمي محمد ذو المسيب، محمد ذو المسيب، محمد ذو المسيب. ni Abdallah Tihami. Jóg leen ñu màggal Mustafa, jóg leen ñu teral Mustafa, moo jara màggal Mustafa, ile jara santal Mustafa. Maamu Seex wallu na Mustafa, maamu Seex al Khalifa Mustafa, maamu Seex al Maxfu Mustafa, maamu Seex al Maxfu Mustafa, maamu Seex wallu na Mustafa, maamu Seex al Khalifa Mustafa, maamu Seex Hadrami Mustafa. Ala al Xabibi Muhammad
Allahu ya Rahmanu ya Rahim. Dolli ñu ngëm ci Baay Laay Yoneen. Yàlla yaay Rahimu. Yàlla yaa nu moom. Allahu ya Rahmanu ya Rahim. Yàlla daal dolli ñu ngëm ci Baay Laay Yoneen. Yàlla yaay Rahimu. Yàlla yaa nu moom. Allahu ya Rahmanu ya Rahim. Yàlla daal dolli ñu ngëm ci Baay Laay Yoneen. Yàlla yaay Rahimu. Maam Limaamu Laay, bismillaahi, noo ngi way Limaamu Baay Laay mi xayru xalqi Laay mooy Yoneen. Yàlla yaay Rahimu. Maam Limaamu Laay, Yàlla dogal ñu gëm si naa Limaamu Baay Laay mi xayru xalqi Laay mooy Yoneen.